Yaakaar ko ci man nag, wóor na Yàlla.
Ma waxaat ko beneen yoon, wax naa sama émission tay bi Yaxya laa ko may, champion dëkk Kër Mbaye Fall. Mais ma leen di wax ne ba léegi SBT Média la, seen émission seeti mbër. Ñu ngi fii ñu seet si ki nga xam ne moom mooy Ibo. Léegi ñu ñëw si li nga xam si ni ñu génn ba maanaam combat Mbapat yi, ñëw ci mbàccum gerte mi, sa premier combat arène.
Sama premier combat arène, maa ngi ko bëre le 7 avril 2019 laa bëre arène, 2019 2020. Sama deuxième combat ma bëre ko le 4 janvier 2020.
Premier combat bi laa bëgg ñu taxaw sa diggante kan?
Sama maag Ndour Afia la woon. Après booy dinañ la tegal combat yi.
Ñu ko jël, xamoon nga ko?
Non, xaw ma ko woon, jour signature bi laa ko gis, waaw.
Combat bi boo ñu doon ñëwalaat.
Laamu jooju mën naa ne arbitre yi sax gisuñu jël bi. Arbitre bi daa tiit ba nar koo jox victoire.
Ah,
Billaahi wallaahi,
noo ko daan?
daa tiit ba jox ko victoire. Jël bu rëy laa ko daan. Man moom dañoo daw jàppante, ñu njool la, ma aj sama loxo dox ci kawam, mu daw xeex bi, mu daw xeex bi, ma dóor ko gauche, dóor droite, ñu daw jàppante man ak moom, ma uppercut ko mu sigi, ma arrière ñaari pas, mu topp ma, ma jàllale ko. Bu ma arrière nga topp ma rek, dama lay yóbbu kër yaa jaal mbaay.
Ah bon?
Waaw.
Mu nekk sa premier combat, première victoire, coow li bëri.
Làmb ju bëri woon coow nag, ndax xam nga rek sama première sortie Kër Mbaye Fall gi, xam nga Kër Mbaye Fall gi yëngu lool, barki Serigne Saliou, samay grand frère, xam nga darma ay ñoom laay brusuli. Billaay wallaay, ma leen di xool sama xel di dal, nga xam nga rek moom sama grand frère la, te jinne jinne yi la, mooy loolu. Ay ñoom caatu mbambara borom kaawo bi yaa mu gën a xam ñooñu, fu ma leen gisee rek sama xel day dal. Wër na borom daaru, noonu la demee nag.
Léegi sa deuxième combat.
Sama deuxième combat man ak Sokh 2, man ak Sokh 2 mel ne dama ko soq, dama ko soq, dama ko soq wol ko, man ak moom dañoo bëree xeex, bëri nañ 10 minutes man ak moom.
Deux benn Pikine. Noo bëree ak moom?
Fi temps bi war a jeexee walaa ko daane. 10 minutes lañ bëree, dañoo bëree xeex, ma yóbbu ko ardo, daan ko jël bu rëy, jaaxaan ci kawam.
Troisième combat.
Fa laa yam, deux combats laa bëree.
Deux combats, deux victoires. Deux combats, deux victoires. Léegi sa xel fan la jëm?
Li Modou Lo yor rek, bu ko Modou Lo yoratul, moo xoolee keneen ko ko yor.
D'accord, léegi li Modou Lo yor, maanaam foofu nga teg sa bët, mais dafa am ci ñoo xam ne fa nga war a jaar pour àgg fa.
Waaw, lu leer.
Xam nga yoon wi.
Instant bi nii damay xaar Maama Lamine ak Garga 2. Waaw, Maama Lamine, Garga 2 laa soxla.
Xoolal, bëggoo bëree. Non, damaa bëgg nga wax say morom, ay Mama Lamine, ay Garga 2, boo fi nekkee di ko wax. Non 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 non, wuy ma, wuy ma, damaa bëgg loo xam ne boo ko waxee maa amateur yi nga xam ne ñu ngi topp làmb, ñoo xam ne lii jaaru na sa diggante ay Mama la, ay Garga.
Bu ko tegee ci wàllum at wala ci wàllum morom, làmb ji amaguma ci morom, ñu ci bëri yëpp maa ci gën a doon tout temps.
Mais ñoo xam ne làmb boole na leen, ñoo xam ne am nañ trois combats wala am nañ deux combats.
Ahmed Lagros daa daan Liss Ndiago, ma daan ko, man ak moom làmb ju neex la.
Attention, Ahmed Lac Rose arène la ko daan.
Man li ma la wax, mais daan daan la rek, parce que Yàlla daan daan la.
Yow mbapat nga ko daan. Non non, boo ko dee.
Ahmed Lagros dafa daan Liss, ma daan Liss, daa daan Liss, ma daan Liss, na ñëw man ak moom ñu laale, parce que Serigne Saliou, na ñëw loo na ñëw nu laale man ak moom.
Ok, sa diggante Ahmed Lac Rose, Ahmed Lac Rose bi nga xam ne nii depuis mu daan Liss Ndiago, daan ki nga xam ne moom mooy Petit Lo, booba léegi kenn ñi mu jël avance am.
Buñ ma ko joxee ma reeree ko tey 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 si guddi, ngir Yàlla rek dugalal ma lii. Bu avance bi ñëwoon tey, man ak gars yi, xam nga dibi la ñuy reeri jee.
Ahmed Lac Rose laa la wax de.
Lu garaaw laa lay wax ni, Ibo laa lay wax de, Ibo bu Kër Mbay Fall, doomu 22 ili ñoo yor ba fayaa ko, ñoo moom làmb.
Est-ce que xam nga Ahmed Lac Rose bu baax a baax?
Soxla ma koo xam, li ci man rek doy na ma, barki Serigne Saliou.
Non, parce que damaa xam ne Ahmed Lac Rose du ma dem fenn ba booy na ma nañ ma jox Ahmed Lac Rose. Ah, deux bii mooy deuxième fois may dégg nit naa ma jox leen ma Ahmed Lac Rose.
Waaw, maa ko sañ a wax nag, ndax li ci man laa xam. Man ñi laa soxlaa xam, waa Kër Mbay Fall yi ak ñoom lay birsil, ndax li ne ci man ñoom ñoo koy def ci man, barki Serigne Saliou. Mais ay Ahmed Lac Rose soxla maa xam li ci ñoom.
Ahmed Lac Rose day xeex, day bëri.
Man loolu yéemu ma, Kër Mbay Fall laa juddoo, fa laa yaroo.
Léegi à part Ahmed Lac Rose ak kan?
Non, nañ yemagum foofu rek, nañ yem ci Ahmed Lac Rose, comme que moom daa daan Liss, ma daan Liss, na gars yi doxal combat boobu noonu.
Ahmed Lac Rose nekku fi.
Non, pour l'instant nii. Non, Ahmed, man Ahmed Lac Rose laa bëgg a bëreel. Bu dul Ahmed Lac Rose mënta nekk, ñu jox ma Modou Feugeula ma bëre ak moom.
Dafay xaru.
Waaye yow li muy wax nii laay
Ibo, non non, wuy ma, wuy ma, Modou Feugeula, Modou Feugeula mel na nga wax rek Feugeula.
barki leeru alxuraan maa leen mën.
Est-ce que gis nga combat bi mujjee bëri arène nationale?
Ba muy bëree gra xaw ma Eric, maa ngi esat, barki Serigne Saliou.
Waaw.
Fu ma ko jàpp fu dul karaw, jeunesse boobu noonu, génération ku ma leen jàpp fu dul karaw jël la day am. Te am na nu ñuy wooloo sax bu ma jàppee seen karaw yi jël la am. Ibo laa lay wax nii de, lu commencé sama catu baaraam bi ba ca kaw karaw bopp bi léppay bëre.
Modou Feugeula laa la wax de sa waay.
Waaye yow Ibo laa lay tegal nii de, doomu ñoojoor bi.
Fi nga toog kër gi sedd la, sa gars yi wër la, mafia wër la, xaw ma nu mu demee nu moo tax nga nekk fii.
Man lu métti laa xam, lu métti laa xam. Amaana da ngaa xamul fa ma dëkk rek moo tax. Man ñoojoor laa dëkk, fa la làmb dëkk, sama dëkk fa la làmb dëkk.
Sa jàmm gën tarkindaa la de.
Ibo laa lay tegal nii de.
Modou Feugeula tarkindaa la de.
Tarkindaa amul, turkindaa amul, loolu affaire da tapet la, affaire mafia na jolli la. Barki sëriñ na jolli.
Lan mooy jolli foofu?
Ñoom bu jollee rek dañuy xaar.
Lan mooy jolli? Loolu laa bëgg a xam.
Déggoo li wala bis bu jollee nag, maanaam liy jolli bis bu jollee ñoom dañuy toog xaar.
Luy jolli sa diggante Modou Feugeula.
Lu garaaw laa lay wax ni ñoom ñëpp.
Léegi à part Modou Feugeula.
Non, nañ yemagum ci ñaar ñooñu.
Non, ñoom kese nekkul fi comme ci làmb. Sa adversaire dañoo bëri.
Ay Ada Fass a ngi fi, ay Tafa Mbër, ay
Ada Fass am na combat. Non, damaa bëgg mbëri yoo xam ne nekkuñ ci contrat. Ada Fass ak Tapha Mbeur ñoom ñu ngi ci contrat.
Ama Malika, Ama Malika.
Ah, man da nga ko ñeme jël, da nga ñeme lekk avance.
Ah, déggoo li wala mbëru ma la tuddal fii, bu ma indiloon avance am tey dañ koy reeri jee, man ak gaa yëpp.
Ah, Malick laa la wax de.
Barki Yàlla, man ak gaa yëpp dañuy reeri jee avance bi. Dibi laa leen yóbbu kañ ñoom ñëpp.
Fi nga toog nii ku la andoon avance ak kii
Barki leeru Alxuraan dama koy reeree. Bu dee léegi la ñëw dañ koy ndékkee man ak mafia bi.
da nga ko wax nii pour bégalee ko say supporter wala?
Parce que samay supporter xam nañ ma. Li may wax ni bu nekkul woon ci man dañ may wokku. Barki leeru Alxuraan.
Dafa am ñetti xale yoo xam si dama leen di génne. Xam naa comme nangoo tudd say morom ñi nga xam ne làmb dafa leen di boole. Parce que ñoom deux combats deux victoires lañu am. Daan ay manière. Sa digganteeg Mame Balla Junior no recul.
Mame Balla Junior no recul, kooku non, kooku xaw ma ko.
Xam na ko.
Yaxya waaw, mais après nañ jéem ci loolu, tuddalaat ma keneen, tuddalaat ma keneen, tuddalaat ma keneen, kooku xaw ma ko.
Pikine la de. Ah
Kooku man ak moom la.
Caatu Jolof, Caatu Jolof. Deux combats deux victoires.
Caatu Jolof yaa dof, xam nga Caatu Jolof? Non, kooku xaw ma ko.
Non, booy moom dañoo booy moom ñoo la gën a tàng moom. Ibu tàng mais booy ñoo la gën a tàng.
Ñooñ du maag ñoom, ñooñ taxu
Sa digganteeg doomu kunun deux combats deux victoires.
bilaay, ñooñ xaw ma leen. Ñooñ da ngeen a bëgg a may bës nii rek. Barki Yàlla, ñooñu bës gi duñ ko amee ci man.
Waaye ñii di ay champion di ay ndaar nga ma
Man deux combats laa bëre ñu xam ma.
ñoom deux combats lañ bëri ñoo xam leen.
Man xaw ma leen.
Non, yow yaa leen suivre rek. Yow yaa leen nanguwut a xam, yow yaa leen nanguwut a xam parce que yaa bëgg a bëri ñoom, yaa bëgg a ruux.
Man làmb ji xam nañ ma.
Saa yow léegi français nga xanaa nekkatoo anglais?
Man may kaana, man américain laa.
Xanaa nekkatoo anglais?
Man kaana laa la wax nii, américain. Arbitre pip ma dóor la goonu tànk, lu garaaw laa lay wax, dootoo dox. Handicapé laa lay def ba ilal abat.
Léegi comme demee noonu léegi tee ngaa jaar géej waay kon.
Géejawaay ko ma fay.
Diggante safara.
Non, safara ba léegi xaw ma ko.
Waaye safara bu écrit Mor Fadam nga am waaye saa xam na ko.
Waaw, bu gaa yi nangoo rek na ñëw.
Sa diggante safara.
Bu gaa yi nangoo rek na ñëw. Man moom lu gaa yi nangu rek bëgg naa.
Loo koy yóbbante?
Ndox gu bari laa koy indil, ñoo yor laa dëkk. Fa ndox ma buujoo, ndox mu bari laa koy indil fay ko.
Nee na ma dama ko fekk kër Balla Gaye. Mu ne ma man safara fi mu doon nii may waxee li may tàkk nii booy kenn mënu ko see fay.
Barke leeru Alxuraan bu ñu ma ko joxee ma fay ko.
Xool ko man nekku mën a yow.
Xaw ma safara, xaw ma taal. Billaay wallaay, ndoxu ñooñor bi laa lay indil fay la te dootoo tàq ba ilal abat.
Est-ce que xam nga safara? Yow xamoo ko de, sa gaay ñoo ko xam. Sa gaay ko xam.
Soxla ma ko, billaay soxla ma. Man lu gaa yi bëgg rek man bëgg naa. Soxla ma ko sax xam. War na borom daaru. Ibo laa lay wax nii de. Ibo bu Kër Mbay Fall laa lay tegal. Borom 9000 giga yi, 9000 giga laa yor.
Sa diggante Ardo bu golf gaynde.
Ardo non, ardo xaw ma ko.
Ah, six combats la, six fi mu ne moom moo lay bañ moom. Six combats la def, cinq victoire.
Waaw, kooku soxla ma ko.
Bu ko Ada Fass daanee nag, bu ko Ada Fass daanee nag.
Non, kooku bu gaa yi bëggul rek man bu gaa yi bëggul rek man bëgguma. Man daal ñaar ñi ma la limal nii,
Mel sa gaay lu nooree la lay wëral.
ñaar ñi ma bëgg nii, ñaar ñooñu laa bëgg a bëre, ñaar ñi ma la limal.
Ameth Lac Rose.
Amel Lac Rose, Modou Feugeula. Lu ma si jàpp jaaral la yoon.
Léegi pour ñu jeexal émission bi damaa bëgg nga jàkkaarloo Ameth Lac Rose nga wax ko lu guddut gàttu.
Amel Lac Rose du ma yam foofu, Modou Feugeula. Bu dee li ngeen woote ci yéen dëgg la, jël leen avance bi. Boo leen ko defee dootoo leen ko dolli.
Fekkee nangu ñoo jël avance bi loo leen di def?
Ma fekk leen fa seen koñ, xam nga fu ñu dëkk ci xarnu bi.
Fan?
Amel Lac Rose moom bu ma juumul Medina la dëkk. Modou Feugeula muy dëkk Lamsar. Te Alaya noonu sama secteur la. War na borom daaru. Ay Alaya Lamsar moom sama sées laa fay teg, sama sées.
Kenn du génn.
Kenn du génn.
Wala kuy génn mën ngeen laaj autorisation. Dama la ko joxul doo génn. Modou Feugeula yaa ngi
Daa am xale yoo xam ne si nii mooy tax nga teg fa siège, mais am na ñoo xam ne boo fa duggee Lansar dootoo ko defati de.
Wala Modou Feugeula nag grand frère am bi ñëw.
Doo ko def. Am na xale yoo xam ne boo fa duggee dootoo ko defati de.
Ñoom ñëpp maa leen mën.
La moo tax nangu leen tudd xale yi des Lansar, xam nga leen, tuddoo leen.
Wallaay xaw ma leen.
Tarkindaa bu xees bi.
Kooku mooy kan?
Ah, xam nga ko, gars yi xam nañ ko.
Non, kooku xaw ma ko.
Non, gars yi xam nañ ko.
Barki Serigne Saliou xaw
Tarkindaa bu xees bi, non, gars yi ñoom Yaxya xam nañ ko.
tarkindaa bu xees bi.
Xam nga ko.
Caat Fora.
Ko xalaat
Ii, Caat Fora du ma laal.
Yow doo ko laal. Non, yow doo ko laal.
Yaa Caat Fora xam na Ibo bu Kër Mbaye Fall bu wér.
Yow non, yow yaa xam caat.
Instant bi nii boo jëloon, maanaam boo jëloon sama avance boole kook avance am dem jox ko ko, du jël sama avance. Wër na leeru Alxuraan, déglu loolu. 1 giga daa bari. Nu mu tuddati sax? Xaaju giga nu mu tuddati? Ah, xaaju giga nu mu tuddati? Ah, saa emo. Ah waaw, noonu la tolloo. Xaaju giga la, matul 1 giga. Laay da ngaa bëgg Caatu Fora nag di ko joxee 1 giga. 1 giga daa bari. Caatu Fora bu ma ko joxoon du ma bëri moom, dama koy duma daan ko. Lu garaaw laa lay wax nii. Ñooñu taxuñu ma dugg ci làmb.
Non, dafa mel ni yow Caatu Fora xamoo ko.
Génneel nataalu Caatu Fora yi.
Non, xamoo Caatu Fora.
Caatu Fora rek laa maîtriser laa la wax nii. Ñoom ñoo ma xamul te ñoom xam nañ ma, dañuy tay tay.
Est-ce que seetaan nga Caatu Fora bu baax a baax ay combat am bu bëriwul fi combat bu yàgg.
Su ma
Tey safara bi ñu la wax nii nga ne d'accord, Caatu Fora jaar la ko yoon, maanaam baara tontu la seen combat ñoom.
Su ma juumul Caatu Rebeuss la mujjee bëre ah.
Non, kii la mujjee bëral.
Waa ban ñi la bëre ñu daan ko mbokk.
Trompeur la mujjee bëral.
Trompeur bu kii, xaw ma yëmbal, xaw ma buun, moom la mujjee bëreel. Waaw, Kër Massar, trompeur, wax nga dëgg, trompeur la mujjee bëre. Mais ñooñ du maag ñoom ci làmb.
Xam nga ko, moom actuellement nii moo la ëppee combat, moo la raw ci làmb.
Loolu dëgg la, mais man kenn mënuma ci làmb, kenn mënuma ci làmb.
Naa la ngay wax fii ay Amel la Rose, di wax ay Modou Feugeula, di leen xool, di leen yuux, mais bi ma la waxee Caatu Fora ba léegi côté bii ngay xool. Cey tarkindaa bu xees.
Li nelaw ci man bu ko yeewaaye.
Non, waaye loolu laa bëgg mu yeew. Tarkindaa, tarkindaa, non, wuy ma xool ko, non, tarkindaa, non, xool ko, non, xool ko.
Ñooñu du ma ak ñoom. Barki leeru Alxuraan, ñooñu du ma ak ñoom.
Man du ma ak yow, man looy maama sama kaw nii.
Caatu Fora amoo combat, amoo combat.
Loolu da nga koy ñaan chance.
Yaa ngi dégg? Waa léegi ngir Yàlla ak yonent bi may ma chance jël sama avance, man ak yow ñu bëre.
Kon xam nga ne champion la.
Ma jaarale la yoon.
Non, xam nga ne champion la.
Ñoom ñooñu ku ma ci bëre da ngay toog xaar.
Non, xam nga ne champion la laa.
Non, champion la nii rek, mais man moom kenn doon champion sama kanam ci génération boobu noonu. Barki Yàlla.
Mi ngi noonu seen émission Seeti Mbër. Dégg ngeen li nga xam si nii moom la ki nga xam ne moom mooy Ibo wax, ah, nekk champion. Dégg ngeen adversaire yi fi wax nag. Am na ñoo xam ne làmb boole na leen, am na ñoo xam ne war nañ ko mën a may chance. Yaa ngi dégg ku si mel ni Caatu Fora, ndax làmb la ma leen wax sa garab la ci kaw lay fekkantee. Te fi mu doon nii carrière booleetul kenn ay palmarès ak ay 5 combats yu mel. Li si am solo mooy combat boo xam ne moom la amateur yi bëgg. Diggante ma Ameth Lac Rose, làmb ju jaarul la, ndax Ameth Lac Rose 3 combats la def, 2 victoires, benn défaite. Moom mu nekk ci 2 combats 2 victoires. Sa diggante comme Modou Feugeula, bu fekkee na ko naa bëri yow làmb la. Ah, sa diggante ki nga xam si ni moom moo di Safara, làmb la joo xam ne làmb amateur la, ndax Safara ku ne xam ne mbëru amateur yi namm nañ ko. Mais dana ma fi mu doon nii moom xale bu mu njëkk am fi ne nii say mbokk danañ jooy.
Non, Safara moom kooku moom du ma déclenché ci côté boobu noonu. Ndax Safara man mii di wax ak yow sax maa ngi wax ak maa ngi tudd turam mais xaw ma ko. Barki Yàlla.
Safara mën ngaa dugg gijaati kenn xamu ci ndaanaan bëree mu neex, feccee mu neex.
Safara xaw ma ko. Dama faa neewul rek. Ma ne kenn du ko xool. Barki leer alors, mais bu loolu weesoo, sëñ Massamba am na ko xam ne bu ma ko tuddul rek damay baadoo la, muy sëñ Mor Jaali Batu borom parcelle.
Dinañ ñëw ci cantee ngërëm yi, mais damaa bëgg rek pour ñu conclure émission bi yem fi, bu ko defee ñëw ci santee ngërëm, ndax ku wax mbër mu ndaw wax ñu koy jàppale. Dama lay bàyyi nga sant gërëm bu baax a baax. Léegi adversaire yi nga wax nii actuellement nii tey bu ñu yëngalee dugal leen ci benn pot nii yëngal, léegi kan ngay génne?
Man
Combat moo gën a ñor fi ni nga xam ne moom nga gën a bëgg.
Ameth Lac Rose.
Kon amateurs yi, promoteurs yi, dégg ngeen waa làmb ak lu làmb yéen ñëpp ah.
Te loolu noonu am naa yaakaar ne sama papa yi daal njëng wala sama papa sëñ Fallou Lit Nicolas barki démb rek ñuy déggante, bu déggee li dina si jàpp taxawal loolu noonu. Waaw.
Ñu ngi production borom Pikine, dégg ngeen combat bi diggante ma Ameth Lac Rose, nee na bëgg na te Ameth Lac Rose actuellement nii bokk na ci mbër yi nga xam si ñoo gën a naqaree wutal adversaire. Dégg ngeen sëñ Fall Luc Nicolaï, ah, ñu ngi koy nuyu de passage. Dégg ngeen combat bi, làmb la joo xam làmb amateur la. Léegi comme sa diggante Ameth Lac Rose, léegi foofu laa bëgg ñu taxaw fa ñuy jeexlee fi émission bi tey. Bu fekkee combat bi taxaw na, parce que Ameth gis nañ xale yi ñi nga xam ne jël nañu avance am, kenn xeexu ci, kenn bëreew ci.
Man ak moom bu ñu bu maanaam bu nangoo jël sama avance, dinañ bëre làmb joo xamante ne amagul ci xarnu bi. Dinañ bëre, dinañ xeex, dinañ naaw, loo xalaat dinañ ko def man ak moom. Xale yi ñoo jor laa lay tegal nii. Man ñoo jor laa dëkk, man ñoo jor laa tiitaroo. Man mënoo tudd benn dëkk bu ma saf instant bii nii ndax
Ay faati lu ko indi gars yi koy dar ay ndaanaan waa Refan jógee Bawol jóg.
dëgg la. Man Man ay ñoom laay birisili ñoo may indi. Ay ñoom Caatu Mbambara. Waaw, ay ñoom Samaan, ay ñoom Sita ñoo may indi.
Ay français rek nga may wax.
Ki lay waay nii gars yi.
Non, ay français nga may wax.
Yow xam nga jikkoy kaana. Jikkoy kaana xam nga ko, ñun dañoo maanaam dañoo jox autorisation ñuy doxantoog ay goon.
Gon boo ko defee Alioune Sarr génn la ci làmb ji.
Boo ñu xoolee xool bu ñu neexul sax ñu handicapé la.
Père Alioune Sarr maa lay nuyu de passage, dégg nga booy bu la wax Ibo ay gon lay andi ci làmb ji, bàyyi leen ci xel arbitre yi, bàyyi leen ci xel.
Alioune Sarr sama nijaay la, sama maam la. Sama nijaay la, sama maam la, sama yaay Sarr la sant waaw.
Léegi ñu bàyyi la nga sant gërëm képp koo xam ne mas na laa jàppale mbapat ba fi nga toll nii si arène.
Waaw, cant beeg ngërëm yi dama koy jël di ko teg sama wasila, sama loxo wasila muy Cheikh Ahmadou Mbacke mu kabaro, di siyaar sama papa, xam nga sëñ Mor Jaali Batu, sama papa, sama xarit, sama lépp, borom parcelle, borom inte 11 ak inte 5, borom Jaalibatul Maraaxib. Di bëggee sama gaay yi, balaa maa sant di dem fenn gaay yi laay sant, damay dellu siwaat ñoom Lamine Sarr, Yaxaya sama lonko, Laay Birsili, Baye Moussa, ay ñoom Birane, ay ñoom Caatu Mbambara sama seex, yaa ngi dégg mafia na jolli bi, ay ñoom Daas, gaay yëpp, ay ñoom Gilbert Ndiago, Moussa, ñoom Boura, mafia bi daal gaay yëpp, waa mbaar bi nag ama seen fay, ñoom Mor Palamine Ouz sama doomu ndey wasaare, yaa ngi dégg ay Farias, gaa yooyu noonu yëpp, ay Omar Ngom, yaa ngi dégg gaa yi ama seen fay. Gaa yi maanaam seen 100 francs yi ñu may jox ak seen 200 yi ñu may jox moom ma gënal ñu may jox ay 10 000 francs ki 100 000 francs te yéene wuñu ma ko. Est-ce que dégg nga wax ji? Man ñooñu laa am, ñooñu laa tiitaroo, xam nga di siyaar waa garage Kalando yi, Kamb, Tool Jaas, Ridis, assurance, Jéggi Pont, jaama gën de, sama gars yi ne foofu, ñoom buuru, ñoom Pa Fay, ñoom am sama transitaire bi am fay, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, na mu ma dara ngir jëmm jooju noonu. Yaa ngi dégg ay Bokar Ndiaye sama papa, kooku moom moo ma njëkk a fayal saal, Bokar moo ma njëkk a fayal saal, dama entraîné, kooku moo ko santul rek damaa baadoola wala damaa gore di. Bokar maa ngi koy sant bu baax, Babacar APR, yaa ngi dégg Pa Doucouré sama papa la, yaa ngi dégg Pa Doucouré maa ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal li mu bëgg, xam nga ci xarnu bi yàlla na ko yàlla defal, mook Babacar APR. Di siyaar Papa Ndiaye, keroog ba ma tawatee xam nga lépp moo ko res, barki Serigne Mu Ahmed, billahi wallahi wal kitaabi, lépp moo ko seere. Papa Ndiaye maa ngi lay bëggee bu baax di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na ko borom bi defal. Yaa ngi dégg di sant waa Ñoojoor, waaw dama ciy dugal séeréer bi, o fogole Ñoojoor mais simna nuun, nuno Ñoojoor a fop mais simna nuun. Waaw na kon nuun fa simongol nuun ka tuna Ñoojoor bo faya ko wasimo leng Falia Munde Jogaan Jonwaar wasimo leng Ñoojoor we daal jeymi ndafit nuun. I Espagne koy nuun way ndefna Espagne groupe sport Mam Faye in, Gris Bordeaux in, Papa Dia in, Colombo in, Edouard in, wasimo leng daal limna rek a juum mbenu Ndiaker in. Waaw waa Espagne la mooy loolu noonu. Waaw sama grand frère Moustapha aw ma fayam, lépp lu war ci moom mu ngi koy def, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal. Waaw jàmm rek grand frère, yàlla na la borom bi defal jàmm, noonu la demee nag wilaahi. Mais gars yi nii maa ngi leen di wax, waaw maa waa Kër Mbaye Fall gi nag maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Kër Mbaye Fall gi kulluxum amaana bu ma limee sax dama juum, aw ma seen dëgg laa la wax de, xam nañu man dama bëgg alxuraan, barki leeru alxuraan dama ko bëgg sama biir xol. Waaw amaana am na loo xam ne sax jarul wax, jarul feeñal, mais yàlla xam na man xam naa billaahi. Mais waa ñoo yor dañ maa yónni yaa xam te ma, waa Kër Mbaye Fall yónni ma yaa xam te kon xam nga ni taxawaalu waruma, moo taxawaaloo dañ may duma. Waaw mais gars yi maa ngi ñëw de dal seen kaw.
Noo gisee SBT Média seen émission seeti mbër?
Waaw xam nga di leen ñaanal borom bi defal leen jàmm barki Serigne Touba, ndax gis nañ ni maanaam gis nañ seen waar ci xarnu bi daal, gis nañ seen waaw gis nañ seen taxawaay ci làmb ji tamit. Di leen ñaanal xam nga li ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla na leen ko borom bi defal, xam nga ngeen dem ba bokk xam nga ci site waaw mu doon ay télé bokk, man loolu laa leen di ñaanal, dem ba doon ay télé yi télé barki Serigne Touba billaahi. Fàttewu ma kenn maas ma sama billaahi wallaahi.
Ku lim doo matal, bu fàttee ñi nga xam ne xam amoon na yéene tudd ñëpp, sant ñëpp. Kon dama leen di wax rek xale la te dafa bokk ci làmb. Kon autorité yi nga xam ne ñoo nekk Kër Mbaye Fall nañ ko jàppale, doolee ko, ndax jàmbaar amul kon dimbali rek moo am. Kon maa ngi ñaan képp koo xam si doomu Kër Mbaye Fall nga ak foo mën a nekkee, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, kenn ku nekk ñu ñëw jàpp si, xam ne xale la te ku ko jàppale, ndax macha allah am na jom, mën naa bëree, te macha allah bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, te amateur loolu lañ bëgg, mbëru amateur la. Kon la ci des mooy ngeen jàppale ko, pousse ko, incha allahu taala, bu ko defee mu mën a àgg fi nga xam ne moom la ay morom àgg. SBT la seen émission seeti mbër, lan nga ci yokk?
Waaw dama bëgg, dama am ñoo xam ne ñaar ñoo xam ne dama leen a xawoon a tipse quoi, amaana fàttewu ma sax, mais xam nga rek boo limee da nga dul matal quoi, muy Modou Makalo ak Père Baba bu Aziz Ndiaye. Père Baba Mbow maa ngi koy siyaar bu baax a baax, kooku sama père la, lu ne la may defal barki Seexul Xadim. Dama bëggoon sax xam nga bu dee dina ci xaj ñu dem gàllem siyaar ko, soriwul.
Père Baba Mbow lu ne la may defal na ma dara ngir jëmm jooju. Modou Makalo tamit maa ngi koy sant bu baax a baax, daf may jàppale bu baax, di ko ñaanal li mu bëgg Yàlla na ko borom bi defal. Waaw, noonu la demee maas.
Kon ñu teg foofu suñu baaraam incha allah ak benn champion ci SBT Média. Wax naa leen nag sama émission tay bi moom kenn laa ko may muy Yaxya borom Kër Mbaye Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Émission SBT Média, seen émission Seeti Mbër, abonné leen ngeen bës seen touche cloche notification. Dégg ngeen adversaire yi nga xam ne nag moom la fi Ibo wax. Fexeel nag bu fi benn combat ñëw ngay dellu avance bi. Ibo non, man damay topp action, man damay topp action. Xam naa ne ji daal moom xam naa émission bi dugg rek mooy woo na ma. Waaw, mi ngi noonu. Léegi damaa bëgg nag ba ñu ma wala combat bi laay bañ nga ñëw fi nga am ay combat bi xam rek daf gars yi neen dafa diis affaire yooyu noonu. Amee la Rose ki wax na fexeel bu fi jël beneen adversaire bu daan.
Moom laa xaar amee la Rose keñ bu jëlee ma, waaw, mooy loolu noonu ma sant. Moom laa gën a bëgg a bëreel sax, ndax daa daan liis ma daan liis, te man ak moom laa ma doo ko daax. Wër na Yàlla moom xam naa ne moom champion la, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex. Waaw, mbër jëlal avance bi rek, xam nga ñu jàppalante te Yàlla rek tax. Noonu la demee nag, wasalaam, jaajëf waay ma.